Ah bon, loolu amul, c'est pas authentique.
Non, Massalikul Jinaan tey boo ko seetee tey jii, ku ko tabax, c'est les Sénégalais, mais am na ñeneen ñu ciy participer ñu dul ay Sénégalais.
Non, Masalik, attends, attends.
De Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, foofu laay duggee tamit ci.
Non, attends.
Kii nee na dafa dégg seen waxtaan bi. Moom tamit mu bëgg cee àddu.
Kan la?
Serigne Mansour Sy Cissé.
On invite.
Serigne Mansour Sy Cissé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wal arshu wa sakanaatu wal kursiyu wan namawaatu.
Serigne Mansour, nuyu nañ la. Imam Babacar.
Bu la neexee ma taxaw.
Non, yabal foofu. Imam Babacar mu ngi lay nuyu, ah, jëwriñ Ndiasse ngi lay nuyu, internet yi ngi lay nuyu. Yaa ngi en direct Sénégal 7.
Ah bon, kon Waa Sénégal 7, ñi ko sañc ak ñi fay liggéey ak ñi koy seetaan ak ñi koy safoo ñëpp, maa ngi leen di tatagal.
Waaw.
Di leen wax Aydul Kabir Mubarak. Yàlla nangu, Yàlla fay, Yàlla yëkkati daraja, Yàlla may taxawaay, Yàlla may xam-xam ak wér. Mu bañ a nekk suñu tabaski bu mujj.
Amiin.
Ñu yàgg koo teewe.
Amiin.
Yàgg koo def ni mu ko bëggee.
Amiin.
Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa Aca, baax na kay.
Baaxee rek ñu dem.
Fi ñu tolloon fa tax ba tax nga dugg foofu rek lañ lay bàyyee nga, ndax dañu nekk di waxtaanee ponk bu am solo, mooy tey jii nii imam bu grande mosquée daal di yëkkati ay kaddu ginnaaw ba ñu jullee ba noppi. Kaddu yi nag, ku nekk na nga ko gisee. Yow, naka nga ko jàngatee, Serigne Mansour Sy Cissé?
Waa, d'abord may nuyu Sénégalais yi, di leen baalu àq. Di baalu àq ñëpp rek, parce que xam nga booy wax ci ëtt, léeg-léeg nga wax wax joo xamante ne bii mën na gaañ, mën na yëngal xol, mën na daal. Donte li ngay wax nag, yow fi sa niveau d'information toll foofu ngay waxee sans manipulation. Mais dégg-dégg yi mën na safaanoo ba tax li ma njëkk a wax ñooñu jàppee ko noonu. Ñu leen di baalu àq bu baax. Man nag ci texte laay wax.
Bisimilah.
Parce que ñu ngi ci contexte, man ci texte rek laay wax. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Contexte bi ñu nekk nii, contexte su ayit la, prétexte bi tabaski la, donc man ci texte laay wax.
Bisimilah.
Yàlla moo tuddee saar jinne yi, maanaam suuratul jinni. Ci suuratul jinni aaya 18, mu ngi fay wax ne: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahad. Moo tax su ma déggee nit wax ne suñu jàkka, man daf may jaaxal. Yàlla jàkka moo ko moomale boppam. Bi mu ko moomalee boppam, ci aaya bi ma la wax léegi nii, nee na bu leen fa woo kenn, bu leen fa jaamu kenn ku dul man. Ci sunna, yonent bi daana wax ne képp ku ngeen dégg ci jàkka mu fay yéene lu réer, ñaan leen Yàlla bu mu feeñ. Mais suñu jàkka yi léegi ay centres commerciaux lañ ko def, par parloo lañ ko def. Koo xamante ni bii mësta fooye diine, liggéey ba retraité, di buuxante ci ay sàppe, et cetera, et cetera, et cetera. Loolu nag mooy tax ba léeg-léeg ngay gis ci jàkka, boo demee ci téere bu ñuy wax, dama fàtte turu téere bi defe naa, mais bu ñëwee sama xel dinaa la ko wax.
Bisimilah.
Foofu ci téere boobu, ki ko bind Ibn al Xaaj la tudd. Xam naa bu ñëwee sama xel turu téere bi dinaa la ko wax.
Bisimilah, bisimilah.
Mu ngi fay wax yenn bidaa yi am ci jàkka yi, ba nga xamante ne bii yow boo ko liiree sax da nga naan: est-ce que man gënul ma toog sama kër bañ a dem jàkka? Donte nag julli ci mbooloo, xadis dafa wax ne ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy wecceekoo 20 daraja ak juróom-ñett ak juróom-ñaar, 27. Yaa ngi dégg? Mais tey li imam bi wax du texte. Man texte laay wax. Encore une fois, jarul kenn di attaquer imam bi, di def ay préjugés. Ku ko mënul layal ci texte, wax dëgg neex Yàlla, mooy li yonent bi wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Te fal yaqul xayran, yonent bi dafa jëfandikoo li ñuy tuddee fiilu amrin. Jàng grammaire xam nañ ko, maanaam impératif la yonent bi wax, da ngay wax yiw wala nga noppi. Donc képp ku mu mën a doon ak foo mën a bokk ak koo mën a tur boo mën a wuyoo, boo waxee loo xam ne du texte, maanaam ci teggin war nañ laa mën a wax lii du texte. Encore une fois, jàkka lébu moomu ko, jàkka xeet moomu ko, donte nag ay nit ñoo koy tabax.
Waaye Yàlla nee na du moment que dañ ne jàkkay Yàlla ji, Yàlla nee na maa ko moom. Beneen bi, dama dégg mu firi benn aaya, wa'tul buyuta min abwaabiha, nekk ci suuratul Baqara, nekk tolloog 100 aaya ak 88 wala 100 aaya ak 89, maanaam 188 pour yenn riwaaye yi, yeneen riwaaye yi mu tolloog 189e aaya. Waatul buyuta min abwaabiha, moom nim ko firee du loolu, parce que moment bi ñu nekk nii ci weeru aj lañ nekk, xam nga. Xam nga jullit ñu ngi aj.
Waaw.
Ca jamono jële tolloog jamono yi sallallahu alayhi wa sallam, jullit yi dañ doon dugg ci biir kaaba gi te duñu jaar ci buntu bi. Dañ daan teg, bu dee dégg-dégg daf ko maye ci jamono ji, maanaam lu mel ni échelle, maanaam ay yéeguwaay di dugg ci biir kaaba gi. Yàlla ne sallallahu alayhi wa sallam, waxal ca gaay sa gaay yi, waxtul buyuuta min abwaabiha. Waaye tekkiwul ni Jomaay président dafa dem seeti yenn këri diine yi, jaarul ci lébu yi, nga ne ko lébu yi moom mooy buntu këru diine yi. Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma la wax?
Dégg naa la.
Looku dafay indi réero. Moo tax gis nga sëriñ bi, wax dëgg na Yàlla, fi Sénégal toll moom, ku amatul texte, maanaam ku amul xam-xam ca dëgg dëgg dëgg, yow ci sa bopp yaa war a retirer sur l'espace public. Cheikh Anta Diop daana ko wax xale yi: dem leen ngeen jàngi, bu ngeen ñëwee bu leen neexee ngeen critiquer ma. Mais ku amul xam-xam mënoo am texte. Ku amul texte, wax dëgg neex Yàlla, mënoo sosal sa bopp prétexte pour di tontu ñi nga xamante ne bii dañuy wëlbati texte yi. Encore une fois, li ma la wax nii, gisuma ku ma ci mën a jam fii ba Màkka, du pour tiitaru nag, mais loolu mooy li nga xam ne mooy yaxu alxuraan. Wa anna al masajida lillahi fala tadu ma allahi ahad.
Jaajëf.
Jàkka du centre commercial. Jàkka ay lébu moomuñu ko, jàkka ay xeet moomuñu ko. Yàlla nee na bu doon jàkk day am sant, Yàlla lay sant. Beneen bi, encore une fois, waxtul buyuta min abwaabiha tekkiwul ni dañoo war a jaar ci yow pour seeti yeneen kër diine yi, tekkiwul loolu de. Yàlla jullit la doon waxal ci jamonoy aj comme ni mu nekkee nii. Moo tax ma sawar cee tontu, waaye bu dul woon loolu, man tey ci feet laa nekk, toog sama taatu garab di jàng alxuraan. Donc ci loolu laa doon wéyal nii. Waaye wax dëgg na Yàlla, dafay jaadu nag bu nit waxee loo xamante ni bii ba pare moom dafa am lu mu fàtte. Boo demee ci téere bu ñuy wax Jawahiratul Iklil, borom Xalil dafa wax ne président de la République fu mu dem mooy jiite.
Lan la fàtte, Mansour?
Moom dafa fàtte ne Jomaay moo ko waroon jiite. Bu dee Jomaay jàng na alxuraan, dégg fiq, dégg xadis, Jomaay ko war a jiite. Waaye ki la war a jiite nga ñëw nga bëgg koo recadré. Waa loolu moom, sëriñ bi, loolu ban texte la? Encore une fois, Jomaay tey jii bu dee jàng na alxuraan, xam xadis, dégg fiq, imaam Jomaay la ñu war a wax, moo ko war a jiite moom. Est-ce que yaa ngi dégg?
Dégg naa la.
Donc xale ji nañ dem jàngi, walaw bi chiini, fa inna talaba al ilmi faridatun ala kullu muslimin wa muslimatin. Maanaam jàng xam-xam kenn moomu ko, du santu kenn, du yëfi xeeti kenn. Ku def itte, Yàlla jàppale la. Cheikh wax na ko ci Jawahirul Maani, foofu lay daanele. Nee na himmatul insan qahiratul akwaan, fa in tamada biha walam yanza annaha fa innahu nailuha walaw baada suraya. Cheikh wax na ni maanaam ittey doomu aadama, nee na himmatul insaan qahiratul akwaan, maanaam ittey doomu aadama mooy noot monde bi. Nee na bu dee sa itte dafa nekk ca gannaaw étoile polaire, nga def détermination, da ngay dem jëli ko wàccaat ci jàmm. Donc affaire bi loolu moo fi nekk. Wa anna al masajida lillahi fala tadu ma allahi ahad. Yàlla moo moom jàkka, keneen ku ko bëgg a moomale sa bopp, ah, dañ lay déglu rek, mais dañuy xam ne loolu nekkul texte. Benn bi, beneen bi, waatul buyuta min abwaabiha, waatul buyuta min abwaabiha, wax dëgg neex Yàlla, moom nekkul loo xamante ne bii niñ ko firee tey ci suba noonu la ci Yàlla nam. Yàlla jullit la doon waxal pour yonent bi wax ak ñoom ne bés niki tey bu ñuy duggati ci kaaba gi nañ jaar ci bunt bi. Te bu ñu fàtte ne nag maanaam aj dugg ci biir kaaba gi waxuñu ko, wër kaaba gi lañ wax. Mais nag di nga gis yenn duyuful kiraam yi bu ñu demee seeti buuru Màkka pour mu teral leen, mu ibbil leen bunt bi. Defe naa loolu ñëpp miin nañ ko. Leneen ni nag, wax dëgg na Yàlla, encore une fois, loolu moom jarul ñu ci kii. Ñaari point yooyu daal lañ bëggoon wax.
Jaajëf.
Beneen bi, gis nañ li ministre bi du transport def, te li mu def loolu mooy li nga xamante ne mooy li def. Donc gars yi nañ ko jox carton vert, carton vert boobu mooy continuer di doxal rek.
Ñu jox ko carton vert, El Malick.
Waaw, carton vert mooy nga ko ne di doxal rek. Ko ne di doxal.
Mooy leer na naan ñi daal.
Waaw, ah déet, li mu def kay mooy carton vert rek. Carton vert tey jii boo ko doon méngale mooy ay billet wu 5000 francs voilà.
Léegi chauffeur si nga jox leen.
Chauffeur si ban carton nga leen di jox selon imam?
Xanaa rouge bu xonk cuy. Barke l'islam, amul leneen.
Syndicaliste yi nag?
Syndicaliste yi.
Mooy ñu jiite.
Xam nga man tey jii, wax dëgg ne yàlla, tey bëgguma woon sax dugg ci yooyu noonu yëpp, juste pour dire que le ministre daal li mu def mooy li mu war a def. Parce que munoo comprendre fu mel ni fii ak Tamba ñu naan la 30 000 francs. Et je dois dire que ni bi loolu amee samedi, defe naa yi fi samedi la am. Waaw, xam nga maa ngi la koy wax.
Waaw.
Man dañ ma woo, ki ma woo boobu moom mu ngi woon foofu boo maraîcher. Xam naa dañu jàppoon damay def émission, mais jotuma def émission samedi. Donc le temps ma lay woo, donc boobu moom ministre bi ci boppam ñëw na pour décanter la situation. Donc chauffeurs yi aussi dañu war a xam ne ay Sénégal lañ, te lii buñ ci jógee dañu war a fexe ba secteur transport ñu réguler ko. Yaa ngi dégg? Parce que nit ñi aussi mënuñu bu tabaski jotee ñu ne ci stress, nekk ci fitna. Jibi Saar, bu tabaski bi weesoo dinañ toogaat presque lu mat 20 fan ak nangam pour am xaalis. Léegi imaginel nag koo xamante ne bii 5000 la prévoir, ñu naan ko 15 000 ngay fay. Donc encore une fois, moi je pense que El Malick Ndiaye li mu def mooy li nga xamante ne la majeure partie des Sénégalais censé dañ ko rafetlu. Leneen li moom.
Jaajëf.
Wax dëgg na yàlla, ay détails la quoi.
Ne ko am naa lu ma ci bëgg a sànni tuuti rek.
Waaw, imaam de nee na nga teewlu ko rek, dafa am lu mu ci bëggoon a sànni rek.
Mais Sëñ Mansour.
Imaam, bisimilah. Mu ngi lay dégg.
Allo.
Waaw imam, maa
Ñu ngi ziar bu baax a baax, naka yitte?
Sant rek.
Man li ma gis sax ci transport bi laay waxee, waxuma ci beneen côté bi. Ci transport bi laay
Moom nee na ci transport bi la bëggoon a àddu rek, fi nga daanelee mu.
Dafa am beneen seetlu boo xamante ni nit ñi seetlu wuñ ko. Su ma juumul de, yéen a ñu ëpp information, mais njortu naa ni.
Madxal li Ibnil Xaaj, noonu la tudd.
Ibnul Xaaj, Ibnul Xaaj sax, d'accord, ok, merci.
Jaajëf.
Maa ngi wax ci wàllu transport bi.
Waaw.
Su ma juumul, y a plus de 100 bus yu ministre bi génne. Njort naa ni dégguñu ci benn bus bu accidenté de. Wala jot nga ci benn information?
Mooy Dakar Dem Dikki ou Sénégal Dem Dikki, nee na ndax bus yooyu di dem maara deytaali, ndax dégg nga ci benn boo xamante ne nii xëy na am na ay jafe-jafe? Bëgguma tudd nag accidenté, waaye noonu daal la ko waxee ci gàttal.
Waaw, man loolu nag awma ci information, defe naa loolu lay laajte.
Waaw, loolu lay laajte de ci gàttal.
Waaw, loolu man awma ci information, wax dëgg na yàlla. Su ma ko ci amoon aussi dama waxee partage ak.
Waaw, léegi foofu li ma fay dolli rek. Li ma fay dolli mooy dégguma.
Dafa am autorité yi.
Ah.
Dinañ ci àddu.
Mieux placé, Ils vont prendre naturellement les mesures qui sied. Voilà quoi, def ci li nga xamante ne mooy li ñu ci war a def.
Tout à fait.
Merci, merci.
Mais jaajëf, jaajëf Serigne Mansour.
Kon ñibbisee rek mu gën a yaatu.
Waa, incha Allah, jërëjëf, kontaan nañu ci intervention bi, jërëjëf. Yéen ñu ñuy suivre itam, bu ngeen gisee ni mu gisee rek, woote leen le temps ñu jeexal waxtaan wi, ndax jeexoon na bu yàgg. Mais yéen a ngi woon ci ponk bu am solo.
Waaw, fi may duggee ci wàllu car yooyu ñuy wax.